Ko yuxut yi muy jubale ilee jëme ci man xaraibal ashhaari way tumuraanke way. Surha mi ngi wax ci man ay way, te loolu lu ma jaaxal la, ndax moom kenn xamewu ko ak mën a way ba ci ay mbokkam it noonu, waaye xam naa xelam mu gàtt moomu rek moo tax muy wax way yooyu ci man. Boo seetloo nu biiru nabb alañ dëgg jëme ci ma fool tu bi nekk naayibam, daal di wecci ma foolum bi mu njëkk, zurxata nekk ma foolum ñaareel. Soo ihraabee jumla yahudi yi muy mudaarihu nëbb huwa, jumla ji nekk barabu nasab di mafoolum ñetteel. Axbara itam nga ne ci misaal axbartu zaydan axaaka muntaliqan, néewaana mu mel noonu. La bari daal mooy lekkee wax ne wama xale ki déet mu lay war anta oo diini nga di ma yuub, maanaam nga di ma seet si ci tawat. Ida uxbir tini ndaa reef na ma la dani fan may aji tawat, waxaaba te fàddu baalu ki sa jëkkër yow man ci ab bis. Xam nga uxbir ti leen tëgg jëme ci mafool ti ji nekk naayibam, daal di wecc mafool bi mu njëkk. Nii bi ci jokku noon gi noonu wiqaaya yaa bi nekk mafoolum bi mu ñett, dani fan nekk moom ñetteel. Ba ci xadd sa itam ñu ne xaddastu zaydan bakkaran muqiman ci misaal, ñu tëgg ko jëme ci faahil mu nasab yetti mafool ci xoppati bariwut. La bari rek mooy ñu tëgg ko jëme ci mafool, boo gisee naayib ba li wecci mafool bi mu njëkk nga tegaat ca yeneen yaar.
Aw manaatum wala ngeen bañ maa la nga xamee ne tus aloona def na leen ko laaj. Fa man ana kan xuddistumoohu xibaareef na leen ko daxoo mu koy ñeel alxalaaw kawe ga xale naa ci nun. Boo ne xuddis fixilul maadin mabni li maf'uul la, nga wax tumoo ji mooy naayibam daal doon xaat foolum bi mu njëkk, nga daal ne xóoji mi mafoolum ñaareel bi. Soo ne laxoo day jaaru mu juróo te lamboo xabal mu tara mu yeexe.
Al xalaau daal di nekk mubtada mu ñu yeexe, jumla boobu nekk barabu nasab di mafoolu ñetteel. Am ba ay itam loola ca bari. Wa um bitu xibaareef na ma xaysan xays xayra ahlil yamani muy ngën ji waa yaman, walam abluhoote nattuwuma ko kama saxamoo nañu waxe. Nee nañu xays moo gën ci waa yaman, waaye man seetuma ba xam li ñu wax dëgg la am déet. Mbaa boog nee daa bëgg a wax ne fekk na ma xam ni moo gën ci waa yaman, moo tax jékkiwuma di nattu ba xam wax nañu dëggam déet.
Um doon fixilun maadin mabni maf'uuli tuji nekk naayibam daal doon mafool bi mu njëkk, xaysan nekk mafoolum ñaareel, xayra nekk moom ñetteel, laaf ahli laaf al yaman. Ak keene wa xubbirtu xibaareef na ma sawda alxamimi sawda alxamim maridatan mi aji tawat, fa aqbaltu ma dëgmal si min ahli bàyyi ko ci sama ñoñ ba Misra ci Misra, aw duxaa di ko seet si, di ko yuug mooy di ko seet si. Boo ne xubbir fixilul maadi moom li maf'uul la, tuji mooy nekk naayibam daal taxaw taxawaay mafool bi mu njëkk, sawda nekk mafoolum ñaareel tey mudaaf, alxamim nekk mudaaf ilayhi, maridatan daal nekk moom ñetteel. Alfaaxilu li mooy buntu faaxil. Alfaaxilu faaxil allasi mooy la nga xam ne ka marfuuxay xawlika mi ngi mel ne yaay mi rafaa ci sa wax ja boo ne woon ataa dikk na zaydun sayid mu niiram mbir mu muy aji leeral wajhuhu kanamam ga.
Ak ni'ama amul moroom alfata cam sa. Nee na faaxil li nga koy xàmmee mooy ka jëf-jëf ja. Mel ne boo ne woon ata zaydun muniran wajhuhu, saydu yooyu dafa rafaa, waccu itam rafaa. Waaye boo seetloo saydun mooy ka ñëw, boo seetloo waccu kanam nga ba tey mooy lay leeral, wane ne faaxil moom moo di ka jëf-jëf ja. La ko rafaa nag man fixal dëgg-dëgg, mel ne saydu moom ata moo ko rafaa, waaye mën naa am itam nag la ko rafaa bañ a doon fixal dëgg-dëgg, mel ne muniran boobu wajhu ji faaxil la ci moom. Da nga jàng ca kanam ak na nga jàngoon ci mu tawimatu faaxil ak ism maf'ul ak asifa mushabbaha ak yeneen ak yeneen nañuy jëfe jëfi fi'al, ñu koy tudde al asmaawu al haamilatu xamalal fi'li. Ni amul fata itam day wane ne fixal boobee mën naa doon bu nangoo soppiku niki ata, mën naa doon bu nanguwut soppiku niki ni ama. Wa ba'da fi'lin nekk na ci gannaaw bépp fixal faaxilun faaxil. Fa in zahara ndem feeñ na fa huwa kon moom lu leer la, fa huwa dafa taay indi xabar bi. Wa illaa ndem feeñut fa damirun kon damir la istatara joj suturlu na. Mu ne fixal boo gis moom mënta ñàkk faaxil, ndax bu faaxil ñëwut doo am jumla bu daanu. Mën naa am nag mu feeñ nga jàkkaarloo moom ni ki léegi nga seen léegi ata zaydun ak ni amal fata. Mën naa am itam nag muy damir bu làqu, mel ne fa in zahara jee gisoo fi faaxil dafa nëbb huwa, istatara boobu mu daan woowu gisoo faaxil dafa nëbb huwa. Wa jarrit na nga rafleel alfi'la fi'al ba ida ma usnida ne wéereef na ko lis nay ni jëm ci ñaar aw jëm wala jëm ci mbooloo. Ka xawlika faasa texe na ashuhada way deeña ca jihaar. Su fekkee ne fi'al bi faaxilam daa doon ñaar wala mbooloo, bu mu tax nga def ci fi'al bi màndargam ñaar wala mbooloo, da ngay bàyyi fi'al benn rek bu faaxilam nekkoon mufrad. Te buñ ne faasa ashuhadaaw bu mu tax nga ne faasoo ngir ashuhadaaw. Buñ ne faasati shahidaatu bu mu tax nga ne fus na ashahidaatu. Bu doon faasa ashahidaani muy tasniya bu mu tax nga ne faasa ashahidaani. Moom daal ngay bàyyi fi'al bi rek mu ko bañ am màndargam tasniya bañ am màndargam jamu. Teewul nag waqad yuqaalu amaana bu dee fi wax saida saida wa sahidoo ak sahidoo wal fi'lu te mbir moom fi'al ba musnadun lu ñu wóor la li zahir jëm ci lismu zahir baadu ci gannaaw ba. Loolu ñu tudde luxatu ak loonil baraaxiis. Mu ne xëy na nga gis ñu ne saxida door andi ashahidaani wala saidoo door caa teg ashuhadaau wala saidna door caa teg ashahidaatu. Xam ne jubluwoon alif ga wala waaw ga wala noon ga nekk faaxil dañoo jublu muy màndarga ma la won ne la faaxil ba bëgg a dikk nangam la, alif ga la won ne la faaxil bi ñaar la, waaw ga la won ne la faaxil bi mbooloo mu góor la, naabat la won ne la faaxil bi mbooloo mu jigéen la. Loolu nag néewaane ñu koy jëfandikoo, daanaka nga koy xam rek ngir boo ko gisee bañ laa jaaxal, waaye néewaan jëfandikoo ko. Des xam ne ñëwoon alif gi moom mooy faaxilam, la ca topp doon badal moom mën naa moom. Niki boo nee saxida ashahidaan jublu alif gi mooy faaxil saxida, ashahidaan nekk badal ci moom loolu moom kon du doon lu néew xëy na. Waaye dina rafaa al faaxila faaxil ba fi'lun fi'al uddimira jóg nëbbeef na ko muy asafeef na ko. Ka misli saydun niki kem baatub saydun fii jawaabi xawli saa'ili ci tontoox aji laaj ne man xara ana ku jàng. Bu ñëwaan man xara ana ku jàng nga ne zaydun sayd rek bañ a baamu xara a zaydun, xara ji mënta baamu ndax xam nañ ko ci laajte bi. Kon mën ngaa jékki-jékki rek gis faaxil te fekk fexal nekku fa, ndax xam ngañ ko xam moo tax ñu mën koo dagg sànni. Wa taawu ta anisin taayi jigéenal tal yi dana topp al maadi fi'lu maadi idaa kaana ndem nekk na li unsaa di ñeel jigéen. Ka xawli ka ni sox ja nga ne abat bañ na hindun hindu al aba lorja.
Sooy boo takk nag ne saa yu faaxil ba doonee jigéen dëgg-dëgg, nga xam ne ci ni ko Yàlla bindee am na sawuk ay jigéen, kooku bu fekkee moo def xew-xew ba mbaa sax muy naayib, da ngay def ca fi'il ba at muy màndargam jigéenal. Ni ki bu dee fi'il maadi nga def ci at, bu dee mudaari nga tàmbalee ko taa. Ni ki abat bañ na hindun hind, aba la woon, ni ki aba saydun. Waaye da nga hind moom jigéen dëgg-dëgg la, faaw nga ne abat. Abaat la woon, da nga dëgg alif ba, ndax yaa sukkoon daje, bu ko dee mu des abat rek. Ba tey të ba hindun bu doon mudaari moom ngay wax. Waaye nag woowee bëgg ñëw moo lay takkal rek fa nga war a defee màndargam jigéen te doo ko sañ a bañ. Mooy wa innama talzamu, naka dana war mbaa dana taqoo fi'la mudmarin, fi'ali faaxil bu nekk damir muttasil muy muttasil, aw mufhimin wala muy aji déggle zaata xirin borom pay. Soo boo takk ne moom saa yu faaxil bu nekkee damir muttasil di dellu ci jigéen, moo xam jigéen ja jigéen dëgg dëgg la, moo xam du jigéen dëgg dëgg, ndegam damir si la rek moom faaw nga def ci fi'il bu at. Léegi boo xasee ne asam su jant bi moom faaw nga ne talaxat mu nëbb xiiw mu dellu ca moom. De bu la neexoon sax ne talaxa shamsu, bu la neexoon talaxati shamsu, ndegam moom kooku du jigéen dëgg-dëgg, làng yoo ko jigéen rek. Waaye ndegam xas nga ko jiital moom nga xam damir yi dellu ci moom di muttasil, faaw nga def att boobu. Ittasaxati daaru, kër ga yaatu na, ak ittasaxat daaru yaa yëpp baax na. Waaye boo xasee ne at daaru moom faaw nga ne ittasaxat. Ci des nag mooy bi nga jàngoon léegi, mooy faaxil bi dafa mucc xëy na fixal ba jiitu ko, waaye day jigéen dëgg dëgg moom. Xam ne ko Yàlla bindee rek làng woo ko jigéen waaye day jigéen, mel ni abat hindun jee nga weesu. Saa yu nekkee damir muttasil moom muy jigéen dëgg-dëgg ak mu ñàkk ko nekk ni ñu waxee woon léegi ñoo yemoo. Boo xasee ne hindun moom faaw nga ne abat. Ba tey nag foofu faaw nga ne abat hindun, bu fekkee hindun moo mujj, ndax boo day jigéen dëgg-dëgg. Foofu itam boo ko fàtte, asamsu talaxat sañoo koo bañ a wax. Mën ngaa wax nag talaxa samsu ba talaxati samsu. Waqad yubiihu, amaana bu dana daganal alfaslu tàggale ga barkataay bàyyi taaga. Féeli ko ci mel sox ja nga ne ataa dikkal na alqaadi aji àtte ja bépp lu waaqif doomi aji waqaf la ja. Mais nag su fekkee ne faayil ba jigéen dëgg dëgg la waaye diggante bu fexal ba dafa am lu ko tàggale. Loolee ko tàggale mën na laa may nga bañ a indi màndargam jigéen ma. Ni nga xam nga bintu bee fi mu toll mooy faaxil yi ataa, te bintu jigéen dëgg dëgg la, moom Hind mee ñoo yemoo. Fekkoon daa sus ci ataa moom faaw nga ne atat, waaye ndegam nag alqaadiya maf'uul bihi moo fi jaar tàggale leen, loolu lay may nga bañ a andi att jooju. Wal xadfu asaf taaja sax fuddi la gën a leef na ko ma faslin ànd ak tàggalee bi illaa illaa. Kaaw li gën sax nga ne zaka sellut illaa fata tubbnil xalaa ndare xale bu jigéen ibni la. Mu ne bu fekkoon ne sax la tàqalee fi xal ba ak faaxil ba day illaa moom, dañu sopp sax nga bañ a andi att ja. Niki maa sakka jooju fataatu ji mooy faaxil yi sakka, waaye nag illaa moo leen tàggale du yoon, du leneen lu bokkut illaa illaa la. Foofu moom dañuy jàpp ne ca dëgg-dëgg dañoo dagg faaxil ba, mu cosaan moo doon ahadun, te cee teg ilaa fata tubbnil xalaa. Moo tax mel noonu moom bañ a andi att ba mooy gën, nga wax maa zaka moo gën gëne maa zakat. Wal xadfu asaftaaja xad yi ati amaana bu dana dikk bilaa faslin ci ludul ak tàggale. Mu ne nag xëy na nga gis faaxil nekk jigéen dëgg-dëgg, nga waroon def ci fixal ba màndargam jigéen nga bàyyi ko bañ koo def. Waaye loolu moom dafa néew lool ba bul jekki-jekki def ko. Boo jekkee-jekki def ko ñu la dangaa juum, ndax duñ la jàppee ne ak xama tax nga def ko. Mais si yi dégg na arab yi wax naa, xaala wax na fulaanatu diw mu jigéen. Nga fulaanatu diw mu jigéen moom jigéen dëgg-dëgg la ni ko Yàlla bindee. Kon xaalat.